Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am benn mbir boo xamante ni maa ngi koy gis ci TikTok bi, mu nekk loo xamante ni kenn xamul lan la. Ñoom liñ ci jublu, bu fekkee dañ cee bëgg am ay tiyaaba, duñ ko ci am. Bu yoboo ñu xam loolu, ndax Yàlla jàngalewul loolu. Li may wax nii nag, ñaseen yi ñoom ñoo koy faral di def. Mooy lan? Seen zikr boobu noonu ñuy teg naan ay barxaamu barxaamu barxaamu, xaw ma Baye Abdallah ak Baye Niass, genre wax yooyu noonu. Loolu Yàlla jàngalewu ko. Yàlla li mu jàngale mooy alaa bi dikrillahi tatma innul qulub. Nee na tudd Yàlla ci la xol di dalee. Tudd Yàlla nag moom mooy lan? Mooy di wax turu Yàlla yi, lu mel ni laa ilaha illallah, allahu akbar, alhamdulillah, la xawla wala quwata illa billah, subhanallah al azim, subhanallah wa bihamdihi, ak yu demee noonu. Wala ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag kantaa nekk di tudd benn tur nit rek naan barxaamu barxaamu, loolu ban njëriñ la am? Léeg-léeg nag seytaane day taaralal nit ñi seen yenn mbir yi, comme ni ko Yàlla di waxee: wa zayyana lahum seytaanu amalahum. Seytaane moom moo leen di taaralal seeni mbir yooyu noonu. Nit ki jàpp ne lii lu rafet la, lu baax la ak yu demee noonu. Fekk ne yow li baax moom mooy li lislaam baaxal, li rafet moom mooy li lislaam rafetal, waaye nekkul yow sa xelu bopp wala seen kuréel wala yu demee noonu. Loolu nañ ci bàyyi xel baax a baax a baax a baax. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.